Am réew boo ko nawee ci wàllu koom-koom, da ngay jël modèle économique am, jàngat ay jaar-jaaram ci wàllu histoire, xool bu jëkk nan la doon dunde bi loxoom jotul ginnaawam, lan mooy ay potentialité yu mu exploité ci wàllu xam-xam, ci wàllu ressource, ci wàllu industrie, ci wàllu transformation, ci wàllu réalisation ak compétitivité ci marché international yi. Chine bokk ci réew yi nga xam ne tey ñu gën a mën a jongante ci àdduna bi yépp ci wàllu fabrication ak wàllu création. Bu fekkee dimbali nañu la nag ci wàllu investissement, lu am solo la. Bu ñu la dimbalee ci wàllu fonds, lu am solo la. Mais bu ñu la waxee yoon bi ñu jaaroon mooy li ëpp solo. Tukki nemmeeku bi Ousmane Sonko def ca Chine dafa bari loolu ay avantage, ndax bu weesoo opportunité bi nga xam ni Chine ubbi na ko ñeel Sénégal, investissement yi mu xemmeem ci réew yu mel ni Sénégal ak li mu am ci wàllu ressource, dugal gi mu bëgg a dugal loxoom ci réaliser ay infrastructure mel ni port, mel ni wàllu pétrole bi ak yeneen ak yeneen. Mais teewul dañu wan waa Sénégal fan la ñu jaar démb laataa ñuy egsi fii ci wàllu liggéey, ci wàllu réalisation. Loolu nag di benn modèle économique, benn modèle bu Sénégal mën a jële ci Chine. Te bokk na ci kàddu yi dige yu Ousmane Sonko yi mu teg ci kanam waa Sénégal, mooy jël boobu le modèle nga xam ni Sénégal mun nañu ko tabax fii ak ay at yi néew, bu fekkente ni bii dox nañu ni nga xam ni noonu la waa Chine di doxee. Parce que démb dañ leen doon aider, démb ñu góorgóorlu seen bopp ak liggéey bu am solo que Mao ni mu gëmloo chinois yi seen bopp ci wàllu liggéey ak di lekk la ñuy liggéey, ci wàllu dund ak di dunde li ñuy bay, ak wàllu création ak yeneen ak yeneen. Ba tey amuñu benn complexe ci exposé lépp lu mu doon ci àdduna bi. Xam ngeen ni chinois yi seen doole yegg na ci marque bu ñu bëgg a néewal doole, néewal ko doole, parce que daañu xamal waa àdduna bi marque bi nan lañ ko fabriqué, lan lañ ci boole, lan lañ ci boole ba ban koy jaayee sénégalais bi 100 000, 1 million, 3 millions, alors que mun nañu ko am ci 200 000 francs, ndax benn der bi la, benn fabrication bi la, waaye marque. Chinois yi dem ba décomplexe àdduna bi ci ñu génne fi marque benn. Beneen bi ci des, amuñu kersa di compétir ak marque boobu. Ñaar bi ci des, dañu tàmmoon ci àdduna bi loo wax ñu ni China, maanaam marque Chine la, du baax. Tey chinois yi dem ba yegg ci di def top 1, 2, 3, 4, 5, maanaam ay choix la, lu bëgg am na fa. Li gën a cher ci àdduna bi ñu ni moo ëpp qualité, boo ko jëndee ba noppi chinois yi defaral la bu mel ni moom. C'est-à-dire que loolu yoon la boo xam ni Sénégal mun na ci jël lu bëree bëri ngir tabax koom-koomam. Te loolu mooy xemmemteefu président Ousmane Sonko ci tukki nemmeeku ba mu amaloon fa fii ci Chine.
Ko ak président Amérique ci la occidentaux yi ñëw investir massivement, andi capitaux, andi xam-xam. Chine profité ci loolu ba rattrapé, ba tey mu dépassé presque tous les occidentaux ba mu des États-Unis. Foofu lañ toll ñu nit. Loolu la ñu ut si fii. Ñëw ñu saraxu, ñëw ñu yelwaan. Xam nañ lan mooy suñu potentiel réew. Te discours boobu bi mu tombee ci nopp ñi ñu doon waxtaanal, ñun gis nañu effet bi mu def si ñoom ak engagement yu jël ci accompagner ñu ci loolu nga xam ne mooy suñu bébét. Waaye doonte wax nañ leen ni ñëwuñu pour tàllal loxo, lu gaaw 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 moom président Chine yëkkati na ay milliards yu takku ne lii don la goo xam ne maa ko jox Sénégal.
Don de buñ ko déggee diggante Chine ak Sénégal daf ñuy fàttali lu bëri, moo tax benn bonne gestion rek moo am solo. Jamono ñuy tabax arène nationale bi nga xam ne chinois yi ñoo ko tabax, dañ doon bind ci buntu ba don bu Chine jagleel waa Sénégal. Mais dañu dem ba ci digg bi ñu ni Sénégal Chine daf ko lebal ci ay milliards. Sénégal yi posé ci ay questions yu bëree bëri, waaye ba léegi amuñu réponse. Li wér te wóor mooy président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, rencontre bi mu jëkkoon a dem ci Chine, ba mu ñëwee don bi ko chinois yi jox indi na ko teg ko ci waa Sénégal, ci loxoy waa Sénégal. De même que Ousmane Sonko, don bi ko chinois yi jox teg na ko ci loxoy waa Sénégal. Luñ ci mën a jàngat, lu tax chinois yi xalaat ni Sénégal soxla na wàllu don mu ñu jàppale ko ci ndimbal, ginnaaw bi nga xamante ni bi signé nañu ay accord de partenariat ci wàllu lebal la, liggéeyal la, nga fay ma li nga may fayee doon potentialité bu jóge ci sa dëkk.
Payin boo xam ni liggéey ba non seulement dafay baax, nga bokk ci ñuy contrôler gestion bi, may fayee ko te duma la gaañ te duma ci teg intérêt bu diis. Benn avantage la. Dafa am itam lu ñuy wax carte sur table ci wàllu business. Chinois yi bu ñu lay tabaxal tali pour lebal la ko, ñu xam ni tali bii waroon nga ci dugal temps ci wàllu xaalis, xëy na amoo ko wala amoo banque bu la ko financé, mais xëy na am na loo soxla ci wàllu transport, danaan kii mérito na ku ko dimbali, ku ko jàppale ba fii ñuy eggale projet bi ñu entamé, du am jafe-jafe ci côté bi. Kon nañ ko defal carte sur table, ñu jël xaalis bu mën a dimbandikoo, moo xam ci keesu réewam la koy dugal, ñu comptabiliser ko ci BIP bi wala PIB bi, wala dañ koy tabaxe école, wala dañ koy dugal trésor public. Loolu ci gouvernement bi lay doon, ñu apprécier ci bu ñu waxtaanee ba teg don bi, muy xaalis bi ñuy may réew mi ci ñuy def business, moom la ñuy wax carte sur table. Loolu vision bu am solo la ci wàllu mën a téye sa partenaire pour mën a liggéey ak moom long terme, parce que day tax confiance am ci sa diggante ak sa partenaire. Sa partenaire dina yëg ni itam yow partenaire bu dëgër, bu solide nga. Beneen bi dina xam ni am nga yërmande ci moom, beneen bi dina xam ni doo ko use, doo ko exploiter. Mais bu fekkente ni bii carte sur table bi danga naan dama lay tabaxal école, waaye école bi su ma la koy tabaxal buy jar 4000, 6000 laa la koy jaayee, dinaa la jox nag 2000 nga def ko ci sa poche. Diggante ma lay jox 2000 nga def ko ci sa poche di waaj ñibbisi pour jënd ci ataaya, ma ne la dinaa la yónnee benn expert. Expert boobu nag yaa koy fayal sa bopp. Bu expert bi ne cëpp, fekk na yow am ngay expert, am nga ay nuñ koy woowee ay architecte, am ngay entrepreneur, am nga ciment, am nga fer, am nga lépp, ñu war ko génne tabaxal la ci école. Mais ki lay lebal xaalis bi ñuy tabaxee loolu danaan la maa lay yónnee en même temps expert, ginnaaw bi ma la may 2000 muy carte sur table. Expert boobu bu ñëwee da nga koy fay 3000. Kon non seulement li mu la mayoon da koo nanguwaat, mais dafa sax addu kalpewaat sa xaalis. Loolu mooy méthode ak doxalinu occidentaux yi. Chinois yi dañ ko démystifier ci beneen méthode bi ñuy doxee ak africain yi. Dañ lay defal carte sur table, maanaam jël xaalis bu ñu la jox nga dimbandikoo ko ba doo soxla wala nga am benn coono en attendant ñuy noppeeg yow ci infrastructure bi ñuy tabax, nga xam ne da ngay bokk ci gestion bi, di am ay retombées yu dugg ci sa kees, ñoom itam ñi ciy fayee ko li ñu la ci lebaloon ak benn taux bu yem, ba noppi di garantir seen banque yi financé projet boobu ñu gën a yaatal seeni ay financement ci wàllu infrastructure yeneen yi ñuy tabax. Li tax mooy de seen chinois yi boo ngeen seetee seen ay liggéey, seen ay financement, ñu ngi gën a financer infrastructure yu rentable, ay wàllu tali, wàllu pétrole, wàllu agriculture, maanaam loo xam ni tout le temps dafay rentable. Ñoom ci la ñuy gën a jàppale réew yi. Te nag loolu mooy sax indi développement ci réew, muy fexe am infrastructure yoo xam ne dafay rentable. Supposons tey autoroute bi nga xam ni moo jógee AIBD wala Toglu dem ba Kaolack, dem ba Touba, bu demee ba Saint-Louis, retombées yi ciy bàyyeekoo pour nga fay ki la ko financé dafay yomb, et après ci sa gestion lay nekk. Te waa Sénégal ñu ciy liggéey, Sénégal bokk ci gestion bi. Jëlal tey autoroute bi jógee Toglu ba Dakar, muy bi Eiffage gagné. C'est vrai que ay Sénégal yi ñoo fay liggéey, mais yi ñëpp xam ngeen ni mu fa demee. Diiru nguuru Abdoulaye Wade, 4000 francs lañ doon jox Sénégal. Macky Sall la ñëw négocier xawma ba 20 millions wala ñaata millions, 200 millions. Mais ak lu ci mën di am ci négociation Macky Sall, dafa fekk contrat bu 20 ans wala 25 ans bi fi Abdoulaye Wade bàyyi woon, mu yokkaat ci 10 at yeneen, maanaam ñuy gën di mën a exploiter autoroute bi nga xamante ni bi saa bu demee bay jeex ñu renouveler waat contrat bi. Alors dañ ko war exploiter mu gaaw jeex, ñu jox ko Sénégal yi, ñu moomal ko seen bopp, moom seen gestion. Alors chinois yi seen méthode ci wàllu liggéey safaanoo na lool, seen ay leble safaanoo na lool. Tey crédibilité bi ñu jox Ousmane Sonko, gëdd bi ñu ko jox, rencontre bi mu séq ak président de la République bu Chine, ak ni Chine toll ci wàllu koom-koom, li nga ci mën a comprendre ak li nga ci mën a dégg mooy importance bi nga xam ni chinois yi jox nañ ko Sénégal ak xemmemteef gi ñu am ci liggéey ak waa Sénégal. Lii nag ak njalbeen la, muy don bi ñu jox waa Sénégal, parce que wax naa leen ko démb ci reportage bi ma leen defal. Chinois yi daañu dugal seen loxo ci wàllu port bu Dakar bu Sendou. Chinois yi daañu dugal seen loxo ci beneen deuxième société africaine de raffinage wala beneen raffinerie de façon globale. Daañu dugal itam ci exploitation pétrole Teen bu Teranga, Yaakaar Teranga. Bëgg nañu itam Sénégal bu ñu amee raffinerie boobu, dinañu man bu ñuy exporter ci pétrole du nekk brut, waaye dafay nekk yu ñu togg ba noppi, bu nekk ak ni ñu koy jaayee. Te loolu dafa am solo lool lool ci ni nga xam ni noonu la Sénégal war a doxee, noonu la Sénégal di doxee ngir mën a développer bu baax. Te yooyu yëpp chinois yi bëgg nañ ci gën a dugal seen loxo. Ñëwaguñ ci wàllu banque, xëy na loolu itam daañu ci am beneen vision fii ci Sénégal, ndax chinois yi ñoom ubbi nañu seen ay bunt te dugg nañu Afrique, te bëgg nañu Afrique génn ci ndóol gi leen occidentaux yi teg. Te njoxt nañu ndax suñu gouvernement bi Sénégal dina bokk ci réew yi ñu gën a ciblé ngir liggéey ak ñoom. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bekk MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, liker, partager. Seen ay commentaires aussi dinañuy jàppale bu baax ci liggéey bi ñu nekk ak yéen. Jaa ngeen jëf.